أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ñu tolloon ci 20 mbir yi nga xam ne dafay yàq xarum tabaski. Ñu waxoon démb 10, mu des tey 10. 10 mbir yi nga xam ne bu gaaree xarub tabaski, xar mi dafay yàqu. Démb jëloon nañ 10, ñuy jël tey 10 yi des. Fukkeel ak benn bi mooy xar moo xam ne amul geen, walla la ëpp ca geen nga dafa dagg. Xar moomu, mbokk jullit yi, am na ayib bu sariya di tere xar moomu ñu tabaskee ko. Xar mi dafa amul geen, walla genn wàllu geen gi yëpp la ëpp ca geen nga dafa dagg. Su boobaa xar moomu manqué na pour tabaski. Fukkeel ak benn mooy xar moo xam ne dafa feebar ba ku ko gis mu taxaw mu xam ne kii dafa feebar. Almarida albayinu maraduha allati yazharu maraduha liman yaraha. Xar mi daa feebar, toll ci feebar boo xam ne fa mu taxaw wala fa mu tëdd, ku ko tiim xam ne xar mii dafa feebar, même buñ la ko waxul. Xar moomu, mbokk jullit yi, sariatul islaam dafa tere ñu tabaskee ko. Feebar na feebar boo xam ne waxuma sax ki koy jaay mën na ko nëbb wala ki koy joxe mën na ko nëbb, waaye ki ko bëgg tabaskee xam na ne xar mi dafa wopp. Keneen ku ñëw tamit doon xool xar mi, xam nga ne xar mi dafa wopp, dafa feebar. Xar moomu sharia tere nañu tabaskee ko. Fukkeel ak ñett mooy xar mu wow koŋ, yooy ba daanaka der bi ak yàpp bi ñoo nekk. Xar moomu yooy na yooy goo xam ne daanaka soo ko doon fees doo gis yàpp, ay yax doon nga fay fekk. Te xam ngeen ne tabaski liñ ci gën a bëgg ci kër ci kii tabaski mooy mu am yàpp, nga am Yàlla am yàpp. Ndax tabaski ñetti xaaj la: lekk leen, saraxe leen, denc leen. Lekk, saraxe, denc. Lu mel noonu nag mu yooy yooy goo xam ne wow wow goo xam ne kenn mënu koo jëfandikoo, su boobaa xar moomu tere na, mbokk jullit yi, ñu tabaskee ko. Fukkeel ak ñeent mooy xar moo xam ne dañ ko naanal garab ba garab googu nekk drogue ci moom wala nekk poson. Ndax yàpp boobu ku ko lekk, drogue boobu ak poson boobu dafay ñëw ci yow. Su boobaa boroom xam-xam yi tere nañ xar moomu ku naan soow mi wala ku lekk yàpp bi, ndax lor yi nekk ci xar moomu balaa yow mi nga xam ne yow yaa ko war a utiliser nga koy lekk. Fukkeel ak ñeent mooy xar moo xam ne dafay lekk sobe. La ëpp ci la muy dundee sobe la. Xar mu mel noonu Tere nañ ñu tabaskee ko ludul ba ko waa ji jëlee écarté na ko, tëj ko ci barab boo xamante ne toll na ak 40 fan bu dee xar, bu dee nag 20 fan, bu dee gëléem 20 fan, yoo xam ne toog na moom xar moomu wala gëléem googu wala nag googu, ñax rek lay lekk wala ngooñ lay lekk wala leneen lay lekk lu wuuteeg sobe yam doon dundee. Xar muy dundee sobe wala nag buy dundee sobe wala gëléem guy dundee sobe, borom xam-xam yi tere nañ ñu tëbaskee ko lu dul nag bu fekkee xar la ñu écarté ko ak loolu mu doon lekk 40 fan yoo xamante ne lekkul loolu, ndax mbir mi set ci moom, set ci deret ji. Bu dee gëléem la 20 fan, bu dee nag la 20 fan. Ba ca tegu mbokk yi mooy xar moo xam ne dafa ëmb. Xar mu ëmb mbokk jullit yi, boroom xam-xam yi tere nañ ñu tabaskee ko. Lu ko waral mooy yàq gi ñu nar a yàq biir bi, doom jooju ñuy war a rey, ñu nar a rey. Moo tax yonentu alayhi salaatu wasalaam ndeysaan moo dégg diine, moo dégg àdduna. Yonent bi dafa tëdd biir këram, xiif tere ko nelaw, mu daal di jóg topp mbeddi Médine di doxantu ndax xiif bi wàcc mu mën a nelaw. Mu dajeek Abubakarin Siddiq radiyallahu anhu wa ardaahu, mu ne ko waa Abubakar, lu xew heure bi ngay doxantu? Mu ne ko sang bi damaa mënta nelaw, damaa xiif ba mënumaa nelaw. Mu ne ko pourtant looloo ma dal de. Ñoom ñaar ñu boot seeni loxo topp mbedd mi dajeek Seydina Omar. Allahu akbar. Ñi gën ci àdduna ñoom ñooy tëdd xiif sonal leen ndax amuñu lu nu lekk. Allahu akbar. Ñi gën ci àdduna bi ñoo tëdd xiif tere leen nelaw, amuñu lu ñu lekk, ñu jóg di doxant. Yonent bi ne nañ dem kër Abul Ayyub al Ansaari yi, ñu ñëw fëgg. Abul Ayyub ubbi bunt bi, gis yonent bi ak ñaari xalifaam, mu ne maa am ay gan yu tedd tey, yéena waa kër gi te kenn yëgut. Mu jël paaka, yonent ba mu ko séenee mu jël paaka, yonent bi ne ko mooy tandikul buy nàmpal ak bu ëmb, buy nàmpal ak bu ëmb mooy tandiku, mooy tandikul bu ëmb ak buy nàmpal. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan jékki-jékki waa ji am lu mu indi ci gàtt ga lu ñor, mu daldi dagg sex, daldi dagg ne Abul Ayyub wool kenn ci waa kër gi, daggit bu ñor bi mu daw yóbbul ma ko Fatima ndax weera ngi nii lekkul yàpp. Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Fatima daggit ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ki gën ci jigéen ñi. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Dawal daggitu yàpp bi nga jox ko Fatima mu ñam yàpp, weera ngi nii lekkul yàpp. Laa ilaha illallah. Waa mbokk yi, ñun kañ lañ gëj a lekk yàpp? Yéen soxna yi, kañ ngeen gëj a lekk yàpp? Fatima weera ngi nii lekkul yàpp, dawal nga jox ko daggit bi. Ñu daal di indiwaat yeneen daggit, yonent bi lekk ba ci yàgg daal di jooy. Abul Ayyub al Ansaari ne ko sang bi lu xew? Yàpp bi dafa neexul wala? Mu ne ko déedéet.
Summa la tusalunna yawma izin anin naim. Lii ñu lekk nii tiim ko di lekk, ëllëg yowmal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala def ñu koy laaj. Lii nii ñu tiim di lekk, ëllëg yowmal xiyaam dañ ñu koy laaj. Ba ca tegu mbokk yi mooy bu ñu ñaas ay noppam wala lenn ci ay cëram, tàngal paaka wala weñ ba mu tàng jër, daldi jàpp xar mi ñaas ko ba fu mu taxaw ñu xam ne dañoo ñaas nopp yi wala dañoo ñaas tànk yi wala dañoo ñaas bopp bi. Xar moomu am na ayib, kenn du ko tabaskee. Ba ca tegu mooy xar mu lot, al ajiza, màgget, anil wiladati li kibri sinniha. Xar mi daa màgget ba mënatul a jur. Bu dee góor la mënatul a jur, bu dee jigéen la mënatul a jur, ndax màggetaayam. Mbokk jullit yi, li mooy 20 xar yi nga xam ne sunu diine shariatul islam tere nañ ñu tabaskeeku. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.